Déegub jànj du tee góob. Ku bëgg Sëñ Tuubaa la. Déegub jànj du tee góob. Jërëjëf, wasalaam.
Ayca, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Kooku mooy Père May Ngone Fall. Moom, à chaque fois bu ñu nuyoo, moom la ñuy jox mu nuyoo, ñu soog a nuyu ñi nga xam ne ñooy suñuy invité du soir. Bonsoir Prosper.
Bonsoir Safia.
Ça va?
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Ayca, ñu ngi lay déglu.
Julliwaat ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, di am mbégte di participer ci émission bi. Di remercier en même temps ñi nga xam ne ñi ngi seetaan, dañu encouragé, duñ ci jóg fii ci réew mi ak bitim réew, n'est-ce pas? Mooy bëgg profité nag ci occasion tey bi di souhaiter vraiment à toutes les mamans du monde une très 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 bonne fête, plus particulièrement madame Dieye Khadija. Ah, moom mooy xam ne mooy yaayu ñëpp. Vraiment lu ma koy seedeel la. Donc bés bi bésam la quoi. Malheureusement nag daf ci am dëj. Moo tax fête bi sax daanaka Mais li si kanam raw li bët.
demeewul noonu, tout à fait.
Bon, di aussi profité vraiment di nuyu waa Tëngéej dans sa généralité, parce que heure bu ma fa duggee rek, vraiment dina bari ñoo xam ne ñi ngi rafetlu sama waxtaan, ñii ñi ngi may conseiller, di yegg sax ba di ma rectifier, n'est-ce pas? Donc ma koy beral waa Tëngéej yëpp ñoo xam ne ñi ngi seetaat émission bi, xàmmee ma, n'est-ce pas? Et plus particulièrement ñi ma dëkkal, bokkal koñ, muy Sancaba yi, Sancaba, Njóobeen, Wàgg, Caareen, Chérif ba Guy ak Baye Maramata, comme ni ñu koy waxee, n'est-ce pas? Vraiment di profiter en même temps aussi di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi ci diaspora bi, pour wan père rek ne ko diaspora bi moom rek moomu ko. Ah, donc vraiment.
Teel na bàyyi sam papa, teel
na. Di rafetlu samay waxtaan. Su ma demee Italie, dama fa fekk mel ne Modou Fall, moom ma nga Rome, moom ñi nga sekk ñoom. Xam nga ne fi ñuy seetaanee ñoom dafa am ñu faral père, am ñu faral man. Dañuy jóg taxaw ba poñante.
Kër yi noonu la.
Waaw kay. Donc muy Modou Fall ma nga ca Rome ak ñi nga sekk. Kooku suma xarit la. Su ma demee Bergamo, fekk fa grand Ousseynou Mbow, n'est-ce pas? Moom même bu ko tardé sax da koy rewind, comment dire, YouTube. Ah, ki ne sogg madame Thiam ak Pape Makhon. Dem Belgique, nuyu fa Bayla Diop, Dado ak Seydou Ndiaye, kooku suma grand la, n'est-ce pas? Dem Espagne, nuyu fa sama grand Daouda Mbaye Diène. Dem France, nuyu fa grand Mbaye. Nuyu fa bébé Salimata ak Tanor. Vraiment di rafetlu seen ay observation yi nga xam ñi ngi ma koy def, di ma rectifier waale. Vraiment di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, n'est-ce pas? May dugg sànq rek li père doon wax léegi, mënu ma ko ñàkk bañ a dugg. Ndax man bi ma juddoo ba léegi, musuma gis kuy def liggéeyam en temps réel, joxe la bonne information à chaud, ñu war ci am daan.
Dëgg la.
Man comprendre ma ban dëkk laa nekk. Très honnêtement, je ne suis pas politicien, mais comprendre ma nit koy def liggéeyam comme il se doit, mu am ci yeddaange. Mais nag du ma jaaxal lu tax, c'est-à-dire ku ànd ak Abdou Diouf di xeex Ablaye Wade, ba Ablaye Wade ñëw au pouvoir, nga lijjanti ba nekk ak moom, yaa ngi dégg, di xeex président Macky, Macky Sall ñëw au pouvoir, ngay lijjanti ba ànd ak président Macky. Maanaam li ma bëgg wax mooy ku ñëw nga ànd ak moom, man boobu nit dama lay ragal. Man depuis 40 ans, ku ñëw nga ànd ak moom, man kooku dama lay ragal. Ñaar moom jeex na ci àdduna. Nous vivons un monde de communication. On n'arrête jamais, on ne peut pas arrêter la mer avec ses bras. Communication foofu la toll ci àdduna. Mooy comme li Donald Trump di dund. Les Américains se sont manifestés pour wane ne plus jamais ça. Benn nit bu dee rek.
Racisme.
N'est-ce pas? Àdduna yëpp di ko manifester. Ñun Africains yi rek nga xam ne ñun ñoo gën a nekk victime ci racisme, ñun rek ñoo ko manifesté wul dans aucun pays africain. Mais tubaab yi sax ñoo ngay manifester pour wane ne lii mënatul nekk.
Dëgg la.
Plus jamais ça.
Dëgg la.
Donc plus jamais ça boobu nag, aussi bien à cause de la mort de Floyd, noonu la amee aussi ci médias yi. On ne peut plus arrêter l'information, la communication avec ses bras. Voilà. Man di leen sant, di leen gërëm ci loolu.
D'accord, ay ci kontaan nañ bu baax a baax, Prosper Dieye. Oustaz, nuyu nañ la, ziar la bu baax, kontaan nañ encore une fois recevoir la suñu plateau Gis-Gis. Oustaz Modou Fall, ñu ko naan Oustaz Buzz, bonsoir.
Sophia, maa ngi lay nuyu. Di la Ziar bu baax, di nuyu kilifa yu tedd yi ma bokkal plateau bi yëpp.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu père, di ko ziyaara bu baax a baax a baax. Sophia, maa ngi koy nuyu. Aminta, di ñaan Yàlla plateau bi, Yàlla na ko Yàlla def mu àgg ci jàmm ak salaam.
Amiin, amiin oustaz.
Di nuyu directeur Bougane, di ko ñaanal bu baax, yal na ko Yàlla yokk dëgëral. Moom itam muy sunu soppe, di sunu xarit. Di ñaan émission bi daal, Yàlla na ci Yàlla def ndam.
Amiin. On espère que tey dooree bay jooy. Parce que ba nga fiy mujj da ngaa reetaanoon bay jooy. Donc tey on espère que père dina la def ndànk rek.
Non, tey moom père, xam naa moom damay kii rek.
Sophie, bonsoir.
Bonsoir Sow.
Ça va?
Ça va très bien.
Aïcha.
Alhamdulilah, ñu ngi leen di nuyu d'abord, yéen ñu bokkal plateau bi, di nuyu bépp doomu aadama bi nga xamante ni reconnaître na Sophie Gueye à travers cette émission, particulièrement tous les membres de l'association Les Racines de l'Espoir, di souhaiter une joyeuse fête à toutes les mères, di masaw ñi nga xamante ni amuñu chance fêter ko ak seeni waajur yu jigéen ndax dañoo génn àdduna, di ko souhaiter sama genre yi papa nga xamante ni ëmbuñu 9 weer, mais li ñu am ci njaboot kenn xamul nu mu toll. Di remercier surtout Sophie ki nga xamante ni moo ma yàq. Xam nga danga ma koy wax nag, dangaa kon su ma sañsee ba bëgg rek da ngay bëgg. Mi ngi tudd waa Faydu Couture la, taalibe Baay la, baax lool. Mi ngi tudd waa Faydu Couture, Géejawaay la nekk, cité enseignant. Tudd Abdoulaye Mbaye. Donc moo def lii, maa ngi koy remercier, di nuyu spécialement waa Coubalan, Casamance, xale yi nga xamante ni dama fay dem des fois di fa def ay dons, ndakate xale yi bu ñuy seetaan gis-gis dañuy. Donc un coucou à toute la Casamance, particulièrement la population de Coubalan. Di nuyu sama yaay Dëris Yoro Ndiaye, Baba Yoro Ndiaye, yàlla nga gudd fan, yàlla fay la sa coono ci sa njaboot. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Aminata, bonsoir.
Bonsoir Samia.
Ça va?
Alhamdulilah.
Aïcha.
Di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal plateau bi ak téléspectateur u Sen TV ak gis-gis yëpp. Di am mbégte bu rëy à chaque fois mercredi ak dimanche ni ñuy toogee toogaay bu rafet bi nga xam ne wax fa dëgg yàlla dafa bëri sakk. Di nuyu père, di la nuyu yow Sophie mi nga xam ne dama koy wax chaque jour ne ko en fait mbégte ñëpp nga, parce que yéene ñëpp nga jël sa soo ko di ko def. Kon nag yàlla na yàlla oyofal yan bi incha allah. Prosper, dama koy wax ne ko sa toogaay fii sak la, parce que ku la dégg da ngay am xel mu dal ci waajur boo xamante ne ku am ouverture la ci ay njabootam wante ci ñëpp. Di jaajëfal aussi oustaz nga xam ne oustaz la boo xam ne bi mu ñëwee génération bi dañoo gën a dégg mbir yi nga xamante ne moom la ñu ragaloon, dañ koo ñeme léegi ndax wax bi nga xam ne moom lay waxee ak ñun. Mu nekk lu tolloog suñu jamono.
Dëgg la.
Di ko ñaanal yàlla yaatal leeru dënnam.
Dëgg la.
Incha allah bu baax, di am mbégte à chaque fois suñu janoowe moom. Waaye nag ci bésub tay bi ñuy jaajëfal yaay yëpp. Ku ci nekk xam na ne kenn ku ci nekk fi sa yaay toll si yow jéggi na dayoo.
Dëgg la.
Te ku ci nekk xëy na bëri nga ay yaay, waaye nag Safia tey particulièrement may ñaan ñu sargal yaay yu ndaw yi, les jeunes mamans. Ñoom da ngay gis ne ñu soxla yaay lañu, waaye dañoo fàtte seen bopp ndax njaboot gi ñu am. Lekkuñu, naanuñu, liggéey ba ñuy def la ñuy daw yépp seeni njaboot a ko waral.
Dëgg la.
Da ngay gis ku dem bureau, waaye bu pause jotee mu bàyyi fa lépp daw ci école njabootam. Jëli leen suñu wàccee balaa ñoo dem kër ga toppatoo mbirum sëy ba ñu ngi ci seeni njaboot. Am na ñoo xam ne bàyyi nañu jàng, bàyyi liggéey, toog ci biir kër gi ndax am njaboot.
Dëgg la.
Mu nekk rôle boo xamante ne xëy na métti na, yombul.
C'est pas évident. Dëgg la.
Waaye tamit ñu ngi ciy def seen kéemtalaay kàttan. Ak lu mu metti metti, onkuñu, dawuñu, daayuñu, seen àdduna yëpp seen njaboot la. Ak la ñuy soxla soxla yaay.
Dëgg la.
Yàlla na yàlla guddal seen fan.
Amiin.
Yaay yu ndaw lañu, waaye yàlla na leen fi yàlla bàyyi ba ñu fekkee seen i njëriñu njaboot.
Amiin.
Te li seen waajur sonn ci ñoom ba ñu mel ni ñu mel, yàlla nañ ko ñoom it réussir ci seen i njaboot. Te yàlla na leen yàlla rus ci coono gi ñu am ci seen i njaboot, donte yaay yu ndaw lañu, ba ñu réussir mbébét ak yéene bi ñu am, ba ñuy tiitaroo seen i njaboot ñoom ni seen yaay di leen tiitaroo, incha allah.
Aïcha, kontaan nañ bu baax a baax Aminata. Aïcha, téléspectateurs yi, ils sont au rendez-vous, les internautes aussi sont au rendez-vous. Dañ leen di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi suñu page Sen TV l'officiel sur Facebook ak la page YouTube de Sen TV, Sen TV live. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax. Papa Aïcha, doxalal.
Waa jërëjëf Sophie, ñu ngi dem fu doy waar boo xam ne tey ndey nanu wax. Feet la boo xam ne waajur yi moom nañ ko jagleel, waaye waajur wu jigéen wi moom nañ ko féetale tey, muy la maman, les mères, yaay Xarjata Fall, yaay Seynabou Bassène, yaay Fatou Bassène, fàttewuma kenn, fàttewuma yaay Fatou Touré depuis Bambey, yaay Gëm, yaay Gan Fall, fàttewuma ko, yaay Fatou Kuri, ñoom ñëpp, sama yaay Oumy Fall depuis Daaru Salaam, ma maam ndongo Kumba ngay mooy waajuram, yaay jee, fàttewuma kenn. Waaw, yaay Sadagga, fàttewuma kenn, sama yaay yooyu yëpp, ñoom yaay Fatou Kuri, yaay Khady Fall bu Thiès, ñoom ñëpp fàttewuma ci kenn, di leen ñaanal jàmm. Sama yaay Sagar, yaay Sagar mu nga depuis Mboro, maa ngi ñaan yàlla taxawu leen ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim, defal leen jàmm ñoom ñëpp.
Amiin papa.
Ñoom ñëpp, yaay Ami Sakho, ah yaay ba Fatou ne sa yaay yaay la, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm, ñoom ñëpp di ñaan yàlla taxawu leen. Ci yaay Seynabou Seck, la mère de Bougane, waa Ndar gépp, waa Goxu Mbaaj, waa Loodo, waa Teen Jigéen, ñoom ñëpp, waa Hydrobase, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, fàttewuma ci kenn, waa Île ba Pikine, Ñëpp Njolofeen, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, fàttewuma ci kenn, di leen ñaanal jàmm, ndax ndey yi nan wax ak wayjur yi. Man nag sama foor mooy sama wayjur fii la génnee àdduna. Ma di ko may lekk, di ko may lekk ba mu génn àdduna sama kaw. Tiituma kenn. Yàlla mi ma tiim ak borom Tuubaa xam na ne billaahi wallaahi wataalaahi tiituma kenn, ndax sama wayjur ci sama kaw la génnee àdduna. Dem naa bay bëgg a dugg ci gaal gi,